Duma Pastef duma yoo xam ne karawaase ñaf ñaf ñafal, duma yoo xam ne ba léegi seen làmmiñ wu rëy woo ñu yore woon di tël tëli, gars yi di daw di la wutali Matam, taxaw du tël résister. Ah, yow Farba, yow yaa chef Matam, yaa moom Matam, yaa gagné Matam, danañ la def loo xam ne ñoo yore réew mi. Loolu nag ñu ngi xool ba xam ndax assemblée da ci ànd waaw wala déet. Assemblée réew mi la fi nekkal, mooy pencum réew mi. Assemblée nationale mooy pencum réew mi, du pencum Pastef. Mais nag boo nekkee député rek, xamoo sa rôle, xamoo sa liggéey, da ngay foog ni ki la jàppale ba nga yegg fa moom moo la moom. Loolu moom c'est la catastrophe. Député, même bu dee dañ la jàpp def la ci liste ba nga jàll, nit ñi ñoo la voteel ba ngoon jot 18 heures ñu fermé bureau de vote yi, ñu compté nga jàll, ñu ne yaa fi nekkal askan bi. Kon député yi, xam leen seen liggéey. Donc li ñuy ñaan député yi mooy bu ñu voté, bu leen voté lever immunité parlementaire bu Farba, bu leen dindi malaanu kiiraayu Farba Ngom, ndax joxuñu leen ay firnde yu tax ngeen sukkandiku ci ba nangul ministre bi nga xam ne ci beneen pouvoir la bokk, muy exécutif, li mu bëgg. Nangul judiciaire, trois pouvoirs la: procureur cheful député, président cheful député. Déggoo ma de, dafa am justice pouvoir, am législatif pouvoir, am exécutif pouvoir. Président moo jiite exécutif, assemblée nationale moom mooy législatif, attakat yi ñooy judiciaire. Benn procureur bu ñu jox ordre ab député. Kon député yi dañu am fulla ak fayda, comme ni ko El Hadj Omar waxee, parce que benn juge d'instruction ba léegi saisir ñu ko di ko Farba dañ koy topp lii. Waaye bi nañ ne instruction, mais du benn juge bu ni dama bëgg a man topp Farba lii, moo tax ma bëggoon dina malaanu kiiraayam, comme ni ko juge Samba Sall, Yàlla ko Yàlla yërëm, defee woon ci dossier boobu may bañ a tudd. Waaw, parce que booba dañ soxla woon kenn muy député, ñu ne non, député la ba dañu koy topp, te boobu topp nañ ko ba pare, il faut ñu dina malaanu kiiraayam pour dëggal topp boobu. Mais Farba kenn topp ko dara, parce que la preuve, ba léegi waruñu ko sax liñ koy topp, moom xamul luñ koy laaj, gisul dara ci liñ koy topp. Benn juge ne ko dama laa soxla, procureur daal moo bind ni am na lii, am na lii, am na lii ci rapport scientifique. Donc scientifique boo xam ne masul laaj Farba dara. Xanaa bala ngay wax nit dangaa def ñaaxum, di nga ne ko waaw, lii nu mu demee, bu paree nga wax lii kat ñaaxum la, lii kat du dara. Waaye bind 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 rapport daal di jébbale. Même rapport, est-ce que am na? Bu amee, nan lañ ko bindee? Ki ko bind fa la ko teg? Daa am na renseignement yi soxla, ndax laaj na ki nga xam ne moom mooy le principal concerné, mooy ki nga xam ne moom lañ topp? Déedéet, masul CENTIF masul wax ak Farba, procureur masul wax ak Farba, kenn newul Farba lii la. Ba léegi ñu ngi koy nëbb affaire bi, dossier bi lan la. Waaw, kon dañu bëgg tëj Farba ba pare soo koy laaj muy tontu. Eh, déggoo leen ba de. Donc buñ toppee levée immunité parlementaire bi, mooy dañu oo Farba, justice bu ñëw ñu ne ko tëj, nii lañ la topp, te masul xam liñ ko topp. Eh, loolu am ci woon yëpp, lu masul am dina am Sénégal léegi rek. Déggu leen ma de, néew ñu ko lii lañ topp, blanchiment, escroquerie, peut être, waaye nañ ko wan la rapport bi ci fuñ ko sukkandiku. Bu dee 125 milliards la, bu dee 1000 milliards, ah, su nañ fi 1000 milliards sax, 1000 milliards yi anamu gars yi, ana 1000 milliards yi? Waaye Sénégal yi du ngeen laajte 1000 milliards yi Farba la wala? Waaw, mais 125 la ñuy wax, mu dee ñaata milliards? 875 milliards, noonu la. Bu dee sax 875 milliards, kon bu dee dañu topp Farba 1000 milliards yi, ba léegi xam kan la de. Dañuy wax ay 125 rek. Waaye kon 1000 yi kan la? Même 125 yooyu bu amoon, nañu wax Farba nu demee, mu laaj leen, ñu laaj ko ba xam, mu gis ko, ñu teg ko fenn, mu tontu leen. Mais ñemuñ ko sax laaj, ndax li ñu bëgg da ngeen ko xam Sénégalais yëpp mooy buñ dindee malaanu kiiraay bi, ñu oo ko mu ñëw, ñu tëj ko, soog ko ne ko waaw, dinañ la entendre après. Waaye loolu ma ngeen ko gis.
Comme ça après ñu ne bés bi sàngam dinañ ko laaj ko. Mais loolu mooy violation des droits de l'homme. Moo tax mu ne dangeen gis parlement africain, parlement européen, union interparlementaire, parlement CEDEAO, parlement monde bi yëpp. Moo leen di Sénégal kat ñu ngi bëgg a toroxal ab député, te député bi ba léegi xamuñ li ko topp. Te député naataango député bi ñoom li nekkee mooy lu neex seen groupe boobu rek, parce que ñoom ñooy yàlla fi nekk nii, ñooy lu leen neex rek tëgg, lu ñu deful rek ci ñoom la. Seen doole ji dañ ko jël di ko sëf nit ñi, doole ji lañ jël di ko jaayee nit ñi, doole ji lañ jël teg ko Farba. Loolu rek duñ ko naan. Donc en conclusion, li ñuy di ñaan yéen député sénégalais yi, foog nañ leen jox nañ leen cër, bu leen nangu devant l'histoire ëllëg. Man de macha Allah, sama loxo ci kaw, nekk naa député ba génn, loolu député du peuple, l'homme du 23 juin, dégguma leneen. Macha Allah, nekk député rek te doo bañ lu jóge fële rek comme ndox nga naan, lu jóge ci kaw rek nga ne man député président la, man député diw la, man diw moo tax ma nekk fi. Donc kon xamaloo seen métier. Député yi, yéen lay waxal, bu ngeen xamul seen rôle, seen statut, daa leen ko wax. Sénégal kenn seefu leen. Sénégal mu ne ni yéen a ëpp doole sax président. Lu tax? Parce que loi bi ngeen di voté moo gën a am doole décret bi président di signé. Dans la hiérarchie des normes, mooy ci doole ñu may ñi jël ay décision, doole bi député am, président de la république amu ko. Ndax bu président jëlee décret, loi bu jëlee loi moo gën a am doole décret. Te président bu lu jël loi, décret rek mën a jël. Waaye seen doole jooju bu leen ko ñàkkal fayda. Waaye ngir yàlla, yéen député Sénégal, seen doole jooju nga xam ni constitution moo leen ko jox, bu leen foog ne ay taalibe ñeneen ngeen, ay exécutif, bu leen foog ne ministre bi moo leen chef. Déedéet kay, mën ngeen a wax ministre bi déedéet, ñoo bañ. Mën ngeen a procureur ñoo lànk, ñoo bañ, ndax ba léegi yow yónnee wooñu lu tax ñu mën a dindi malaanu kiraay Farba. Parce que nag boo seetloo mbir mi, dañu ñàkk fayda député yi. Loolu mooy lan? Ñu ne dossier bi dafa nekk secret. Waaw, ah yéen député yi dañ koy nëbbu kon. Quelle contradiction! Procureur xam ne dossier bi, ministre bi xam ne dossier bi, ñoom xam ne dossier bi, waaye ñiy laaj pour ñu def lu garaaw a garaaw mooy dindi levée immunité parlementaire, ñooñu muy député yi kenn du leen, dañ leen nëbbu papier yi mbir mi. Ñu naan ay lettre, ay lettre, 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 loolu mooy dossier. Lettre procureur, lettre procureur général, lettre ministre bi ñëw na ci président assemblée, loolu mooy dossier. Loolu de ma fa am. Aïssata Tall Sall wax na ko, et c'est la vérité. Dégg naa keneen ki daa non, ñoom xamuñu, dañuy jaawale commission d'enquête parlementaire ak commission ad hoc. Mais sama gars yi ñoom ay dóorkat lañ, dóorkat politique. Mais commission d'enquête parlementaire munu ëpp doole commission ad hoc. Commission ad hoc boo xam ne dañuy tànn tànneef pour toroxal ko bokk ci ñoom, dafa garaaw, pour dindi malaanu kiiraay ku bokk ci ñoom. Loolu bala muy am, preuve yëpp war nañ ko am. Duñ enquête comme juge, dañuy laaj preuve rek, preuve rek. Farba lu mu def, wan leen ñu ko, waaye bala ñu dina malaanu kiiraay.